Ndax Serigne Saliou moom, képp kuñ ko tuddee, sa xol day set. Da ngay tabe, da ngay yéene nit ñi jàmm, da ngay am jàmm, da ngay bëgg lu baax. Kooku mooy borom ngot, borom njàpp ndal, borom ndokkaan. Kuñ ko tuddee laa wax de, xaw ma nag koo xam ne yaa créé tur bi. Ñoxor Gueye mii, Yàlla dogal na saa boo ko déggee muy wax ci nit lay wax te du ci wax lu rafet.
Déedéet, mosu wax ci nit lu rafet.
Man maa ngi ko gën a ràññee ci bi ñu téye Abou Diallo mii mu zibilé.
Wallaay.
Ba ni pourquoi ñu bàyyi fa Aïssatou, mujj loolu doytu ko sax, mu ne waruñu woon sax jàpp Abu.
Man la ñu waroon jàpp.
Dañ fa waroon bàyyi Abu, jàpp Aïssatou.
Wallaay.
Ñu ne Abu day génn, mu ne lu tax Abu war a génn?
Wallaay.
Tey jii déggaat naa ko mu ne Lat Diop bu fekkente ne dañ koy bàyyi te joxewul caution.
Waaw.
Pourquoi ñu téewoon ko?
Dégg.
Daal ni bu fekkente ni dañoo xëy xëy bàyyi ko, nit ñi daañ ne lu taxoon ñu téye ko. Te man li ma xam ci dossier bi, li juge bi foog gën naa Garaaw ci li juge bi foog.
garaaw. Waaw.
Léegi nag waaw, loolu laa wax.
dañ ko war a woo mu
Léegi nag man li ma gëm mooy Serigne Saliou Guèye mi dañ ko war a woo njëkk.
Merci.
Mu leeral li mu xam.
Mu leeral li mu xam ci dossier Lat Diop. Il est temps ñu xam xaalis boobu naka la demee. C'est important.
Moom lañ ko war a woo.
Mais man li ma gëm mooy, Aïssatou, kuñ téye 6 mois, continuer enquête bi. Juge yi duñu ay cuune.
Déedéet.
Nekkuñu ci parparloo. Buñ la parparloo, mën na am procureur bi mën na laa jàpp ci da ngaa far côté bi, da ngaa far camp bi, da ngaa wax li, waaye juge bi moom boo ci xasee àgg ba dossier bi tege ci loxoom, ci enquête bi lay sóobu. Dem nañ ci 6 mois, gis ni dañu war a may Lat Diop liberté provisoire ginnaaw bu ko ay avocat am demandé. Waaw, Saliou Diop mi sa ñoxor Guèye mi, ndax war na cee am xol bu bineegar? Ndax war na cee am xol bu jeex?
Soxor.
Ndax war na cee wane ak coxoram ba sénégalais yi di ko ci ràññee? Lii nag fi mu lay yóbbu rek mooy dafa am mag ñoo xam ne ala kulli xaal dañuy jaamu seen moroom mi doom. Ñoxor Guèye mi de, gëm naa ne li mu magee Ousmane Sonko bari na.
Waaw, fuuf.
Waaye xelam daa war a dëpp dem ci ma Njoogu Wàkka Sekk mi yoroon journalu Abdoulaye Wade, Il est midi. Ana mu jëm fan la mujj? Njoogu Wàkka Sekk fan la mujj?
Moo dama Njóogu ak Sekk bu Pastef.
Kii mooy Njoogu Wàkka Sekk bu Pastef. Man li ma gëm mooy, gis nga yoor yoor bu doon réew mu normal, journalam bi bu doon réew mu normal du xëy bind dara.
Déedéet.
Mu jàll. Bu doon réew mu normal, parce que journal boo xam ne saa boo waxee ci nit ngay wax, te saa boo waxee ci nit lu baaxul ngay wax ci nit, saa su ne yaa ngi créer ay nit ay dossiers yoo xamante ne si boo demoon ba ci biir tegoo ko fenn. Fi nga ko teg rek mooy da ngaa làqatu ci ginnaaw nguur, moo tax nga am fit boobu.
Wallaay.
Te yow bi ñu la jàppee wane nga ni doo journaliste, amoo carte journaliste, amoo dara, chroniqueur nga boo xam ni nomination bi gënoon rëy ci yow, Bougane Gueye Dany moo la ko nommé Sen TV, muy jox la ay micro ngay wax. D'abord kon li ma gëm mooy ki ñaan fonkul muur, Yàlla mooy maye. Ndax Lat lu mu jékki-jékki, lu mu gàtt-gàtt réew mi dégg na ci DG, dégg na ci monsieur le ministre, te dina ci dégg leneen. Ëllëg sax mën na cee dégg président de la République, parce que tout simplement as gor la su dëkk ci réew mi, wane ni fi la dëkk, amal réew mi njariñ, liggéeyal waa réew mi, wane fi boppam, wane fi xam-xamam, wane fi gëmug réew mi, te mosuñu koo gis mu fenal kenn. Te ñoxor mi moom saa su ne ñu ngi gis ci journalam bi muy singili ay nit di say ci seen kaw, te dara waralu ko lu jikko bu ñaaw. Juróom a ngi nii nag, juróom. Ay surtout juróom a ngi nii, kenn du ko àbbu, kenn du ko able.
Ban ak ban?
Muy we, kenn du ko àbbu, kenn du ko able. Karaw, kenn du ko àbbu, kenn du ko able. Takk ndeer, kenn du ko àbbu, kenn du ko able. Mbokk, kenn du ko àbbu, kenn du ko able. Jikko, kenn du ko àbbu, kenn du ko able. Ab sàcc dañ ko yar ci ba muy xale mu sàcc. Kuy violé dañ ko yar depuis ba muy violé, muy violé, mu màgg di violé. Ku iñaan tim dañ laa yar ci kër gi nga iñaan, nga màgg doon ab saay-saay, dese sag soxor. Loolu rek laa ciy participé.
Dëgg la.
Te loolu laa gëm.
Xam nga moo li nga wax ci waa ji, ngóor soosu nga wax. Dafa kii li mu wax dafa am solo.
Ñoxor.
Zal. Pas soxor. Màggetum yoor yoor. Xam nga pas soxor, màggetum yoor yoor. Mag ñi lu ñu lépp dëgg la. Moom bañ na ko ba xeeb na màggetum yoor yoor. Timis lañ koy ubbil bërëb ba muy nekk.
Wallaay.
Site boobu muy nekk. Man yërëmuma ko, journaliste yi koy interviewé laa yërëm.
Wallaay.
Xale yi ñi koy interviewé, ñi koy jox micro, di ko jox plateau, parce que ñaan bi ma ñaanal Bougane ci këram ne ko yàlla na Yàlla tàqali làkk képp koo xam ni dafa ñëw sa kër infiltré la te baaxul, ci barke li ma yaakaar, yàlla na Yàlla tàqali la ak ñoom ñu génn ni ay xaj. Man maa ko wax loolu, ñaanal ko.
Dëgg la.
Ñaan ngaa ngay nangu de.
Te ñaan gi ma ngay nangu. Te képp koo xam ni yaa nga fa ba tey mënoo dem, yàlla na nga mal à l'aise foofu.
Ma ngay nangu de.
Donc tey ñaan gaa ngay am. Mais yërëmuma ko, man ñi muy toogal laa yërëm. Parce que moom dafay jàngale soxor.
Waaw, loolu la jàng, waaw.
Méchanceté mu am ay journaliste Tey journaliste yi seen waajur yi toog ak Serigne Sall ñoo war a woo seeni doom, parce que dama gis sax si seen biir xale yooyu dañuy dem ba daf leen di jàngal poser question yu soxor.
Soxor.
Man dama xeeb ñi muy toogal man.
Même man.
C'est-à-dire daf ci am ñoo xam ne depuis ma gis leen ñu koy interviewé, xeeb borom site yi. Parce que xam nga moom asphyxié wu na am journal am tuddee ko Yoor Yoor. Te bu njëkk lan lañ lay wax? Moytu leen màggetu yoor yoor yi ci mbedd bi. Mu dem ba transformé wu jóge ci màggetum yoor yoor dem ci timis. Timis kuy dox këriñ lañ lay wax dugal ko sa poos. Mujj mu mujj transformé mu nekk vampire.
Timis heure saytaane la.
Heure seytaane nekk vampire. Waa ji dafa mujj nekk vampire, soxoram dafa xol kiñaanam daf koo mujj lekk.
Buy wax kanam day saxaar.
Daf ko mujj lekk mu soxor. Ba pare nag li mu gën a boole moo problème mooy hypocrisie. Xam nga man Serigne Saliou dama toogoon fi benn jour.
Ñoxor.
Ma ne ko waa ji nañu baal, parce que xam nga ku si ne di nga am nattu turandoo. Parce que ku si ne di nga am na Serigne Saliou, bu ñu tuddee Serigne Saliou nga di ngay wër di taxawaalu ci plateau yi doon noo sa turandoo. Xëy na tur wa dañ ko koo jox rek, waaye du Serigne Saliou dëgg. Tur wa dañ ko koo takkal rek. Parce que bu doy loo woon turam rek, xam li mu doon rek, du tap du al toppe di siire ay dàll doomam. Siire dàll Bougane Gueye Dany. Te Serigne Saliou, Bougane Gueye Dany yow rek nga waroon topp ci àdduna. Ndax Bougane moo la jëlee bañ la sànnee témoin, amoo dara, tekkiwoo dara, nga jóge en Bambey, jóge enseigner. Bougane moo la jël teg la ci télé ba nga amante faak waa kër Ousmane. Kon bu dee ni am nga yow ci dund koo war a wax jërëjëf, Bougane Gueye Dany la. Mais Bougane nga njëkk a xas. Bougane nga njëkk a xarab.
Wallaay.
Ci ki la doon teral. Man dafa ñëw di toog ak man plateau, ñu wax le lendemain benn jour mu woo ma téléphone ne ma dama la gëj a gis, may seet ci noo def, ma lay xool ndax yaa ngi si jàmm nangam nangam. Ma ne de kii de nit ku baax la, xëy na ma nga gëj naa ñëw mu may woo. Nekkate boobu da doon pactiser.
Waaw, noonu lay def.
Comme ni mu def keroog suñu waa kër yi ci télé ba keroog. Mooy di bind nit ñi di bind. Moo tax ma wax leen ko ne leen nit ñu mel nii, toog ak ñoom plateau wala ngay xaritoo ak ñoom daf may jaaxal.
Erreur la way.
Erreur la sax.
Parce que xoolal lam ma wax ci téléphone. Rus naa sax, am na benn xale bu ma mës a def, dama rus. Gis nga ñii mooy bàyyi rusloo seen doom. Dama mës a def émission Sen TV ba pare, émission bi tàng man ak moom. Benn may ñibbi, benn xale yóbbu ma ba sama buntu kër, bu yor oto, mu wàccee ma Liberté 6. Tourné ne ma man doomu Serigne Saliou Gueye laa, mais dama la sopp.
Oh.
Ma bañ sa nga tàng ba arterkaale ma ñëw doomu Serigne Saliou La bàyyam rusloo ba mu daare oto man yóbbu ma ba sama buntu kër ndax cofeel gu ma am ci man.
Xool loolu rek. Kooku day gën papa Moo gën papa ji.
Mooy moom mooy bàyyi toroxal doom.
Wallaay, kooku da gën papa ji.
Parce que xam nga déedéet, looloy rusloo sa doom ba mu wàcc moom ñëw jël si ma man yóbbu ma.
Buy dana
Ndax bi ndax nee na si ma seet ci loolu fekk si moom. Mu continuer moom di mel ni mel nii. Jóge yoor yoor dem timis. Gis nga kër yi muy fréquenté. Ba mu jógee kër Bugaan la kër Bugaan yokku. Gis nga Bugaan ba ko Yàlla tàqaleeg vampire yeeg iblis yi, ci la kër ga yéeg.
Kër yi muy dem na ñëpp ñu commencé.
Kër yooyu nañ kër yooyu nattat seen bopp ci jamono juñ toll nii.
Dañu xool.
Parce que sëñ Saliou fu mu nekk malaaka yërmande du fa wàcc.
Guèye Guèye.
Saliou Guèye. Saliou Guèye, gis nga erreur bi ñu def, dama bëgg ñu tuddee ko ngéntewaat ko.
Ñoxor.
Dañ ko war a ngéntewaat.
Ñoxor Guèye.
Dañ ko war a ngéntewaat parce que mu ngi sax baat mu tur bi mu yenu sax. Dañ ko war a ngéntewaat. Te xoolal boo duggee ci oto mu ne ay xasida lay teg. Xasida Serigne Touba yi ku ko yor ndax war ngaa mën a war nga mën a taxaw wax lii Lat Diop mi nga xam ne sëñ Touba rek la yaakaar.
Kese kese sëñ
Bu dee ni yow vrai taalibe sëñ Touba mi nga xam ne dafa baal ba jéggal tubaab yi.
Wallaay.
C'est kiñ la tuddee yow nga xam ni kiñ la tuddee presque ay ñi ko bëgg dañ naan sëñ Saliou a njaboot.
Wallaay.
Parce que même nit bu jaxasoo sax nekk ci leen barki sëñ Saliou lay wax.
Wallaay.
Yow nga ne xasida yi ngay jàng sooy màgget di gën a soxor. Gis nga mag mu mel ni yow demoo jiite jumaa. Gisuñu la yow, nommé wuñu la, nekkoo di sage, nekkoo di leneen, nga toog ci télé di iñaan. Xam nga sëñ Saliou iñaan mooy mag yi tardé.
Waaw, dafa tardé dafa tardé.
Les vieux ratés la.
Soxor.
Ñoxor raté la. Xam nga tey nga taxaw naan Abou Diallo waroon dañ ko waroon tëj. Te loolu boo jàkkaarloo loolu man doo ma ko
Doo ko wax.
Dafa dof.
Ba pare yemoo ci loolu aussi tamit nga ñëw ba pare di pactiser ak ay nit ci suuf. Beneen bi si topp mooy dafay wone rek échec gu ana waa presse bi. Ñi génn ak waa Sénégal. Sëñ Saliou li mu yor du journal.
Déedéet.
Journal boo xam ne ni dafay accuser te mag mu kàcc ci digg pénc.
Ba pare génnaat ci la affaire Timbo di jéggaluwaat.
Baal Di jéggaluwaat.
Naan man maa juum nang, ba pare ba plateau yi continuer di ko fa teg. Bu toog fa di sosal gor yi, di yàq gor yi.
Mais xanaa xam mais sos bi mu sosal ak Lat Diop ak ñu menacé.
Mais li mu wax daf ne am naa
naan dafa am.